ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
À travers les différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni moom
Su ma toogee image du baax.
Stade bi nag, ku nekk Yàgg naa abrité ay journée yu mag a mag a mag, ay champion yàgg nañ fi ñëw di fi bëre, di fi am ndam.
Musal Aliou tuuti rek.
Tey nag benn xale, benn phénomène bu dëkk biir Guédiawaye, ñu naan ko Niang bu Ndaw, di waajal benn combat muy combat capital, combat de relance, combat de déplacement, diggante mag ki nga xamante ni moo di Ama Neex. Ñëw fi tey di fi tenir open press am, ay fansam, ay xaritam, ay soppeem, ay am di jàmm, waaye Guédiawaye yëpp vraiment ñu gis leen ñu génn mobilisé di ko gunge ci bés bi Ama Neex. Diggante Ama Neex kon ñaar ñoo ngi lay nuyu.
Jox ma micro bu baax bi.
Waaw, c'est bon, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la.
Aca bisimilah ñaa.
Ñaa, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la ziar.
Waaw, ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di nuyu waa dëkk bi yëpp, waa Guédiawaye yëpp, xam nga, di nuyu village yi fi nekk, di nuyu maam sama borom daara bu baax a baax a baax a baax, di ko sant, di ko gërëm bu baax sama wërsëg, di nuyu sama papa Abdoulaye Diop Xaas, sama yaay xayta, sama maman Marie, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu fi nekk ñëpp, waa Giri, waa dëkk bi ñëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Ñaa, ñu fekk la fi nga xam ne mooy Guédiawaye, nga nekk ci waajtaay. Lan nga mën a wax tey say supporters lu dalal seen xel si bés bi nga jëm sa diggante ki nga xamante ne moo di Ama Neex?
Waaw, waaj nañ bu baax a baax a baax. Waaw, sama supporter surtout li may fekk sama équipe 17 heures, école may entraînement day fees dell, ñu may gis seen peut-être.
Micro bi nekk si yére bi, tourné ma ko, tourné ma ko.
Waaw, seen xel dal na, maa ngi liggéey, liggéey naa.
Non, du boobu de, beneen bi nekk côté bi, tourné ko, waaw, tourné ko mu dem
Su ma amul doole ñu laaj ma. Waaw, boobu ba léegi maa ngi liggéey ne sama ruq.
Non.
Waaj naa
Bi ci kaw, bi ci kaw.
Bi ci kaw da ngay tourné mu yére bi ngay tourné, yére bi ngay tourné rek. Voilà.
Nga war a bëri mbër boo xamante ni tey Sénégal yëpp a reconnaître que ne mbër bu mën a bëre la, mbër bu mën a naxaate la. Nga war a bëri moom, nekk xale, nekk ci yoon. Tey lan nga gën a liggéey ci combat bi? Parce que Ama Neex, ku ne xam na ne li ñu naan buggi timis, buggi timis, lan nga gën a liggéey ci combat bi en toute sincérité?
Waaw, liggéey nañ lépp si combat bi, lépp lu ñu war a may ndam ak liggéey nañ. Waaw, kenn dem guerre rek di war a say arme. Dama nekk champion, dama ko nangul, mais man dama bëgg a nekk champion, moo tax ma bëgg a daan champion. Waaw, man cat moo ñëw rek, mais heure bi war ma fekk sa may bëri Modou Lo.
C'est bon. Ngay bëri koo xamante ni tey pronostic yi ñu bëri dañ koy jël di ko jëmale ci moom tey, loolu lan la la def?
Waaw, daf may yokku jom rek, jom la may yokku, xam li ma war. Waaw, loolu looloo baax. Waaw, loolu jom kese la may yokku, yokku ma leneen lu jom.
Waaw, combat bi combat bakkan la, combat garmi. Waaw, am na dama koy jaay sama bakkan mu jox ma ndam wala mu rey ma si stade bi, incha Allah.
Ngay bëri mbër boo xamante ni tey ay négociation daanu ko, da nga war a mën a ñëw samp jaag xeex ak moom ngir mën a am dara. Est-ce que loolu yaa ngi koy sóor ci combat bi?
Moom nag loolu lay bëre rakkam, donc mu war a taxaw dëggal boppam. Bàyyi daw, man mosuma bëre combat bi yàgg. Bu ma nekkee ñaar ba léegi mosuma leetoo gauche daw génn génn. Saa yu ma ñëwee ma def flag fekk dem ñibbi. Loolu ma nit ñi gëmee ba topp ma. Moom may lu may indi fii du ay wax. Yaa ngi dégg? Dama ko ñaan moom sa nawleem laa, rakkam laa, mu taxaw dëggal boppam, mu xool naa bëri moom. Nee na moom moo ëpp doole, moom moo mën àdduna ñëpp, moom moo mën. Waaw, na taxaw rek dëggal boppam mu xool. Billaay wallaay taalaay, bu taxaw duñu bëri 5 secondes. Barki Seydina Muhammad.
Nga ne Ama Neex bu taxawee.
Duñu bëri 5 secondes. Xanaa mu nekk fa di daw génn fii, taxawaat fii, taxaw fii.
Am na ñu jàpp ne fuggu bi nga xamante ni tey moom la Niang bu Ndaw di dégager à chaque fois bu ko andee ci combat bi, est-ce que Ama Neex du ko juum?
Waaw, liggéey rek, loolu liggéey la quoi. Xale su liggéeyee daj ay coono day sawar. Voilà, maa liggéey daj ay coono moo tax ma sawar, loolu moo ne si man. Fi ñu nekk nii mën naa fay daw open press ba timis ba gée ba 23 heures du ma bàyyi parce que dama liggéey. Waaw, amul lenn loo xamante ni mu may mayandoo. Ama ne mun ma teg xel.
Mënul nax.
Mënu ma nax, xale du juum juuma, loolu wax la. Waaw, sama nijaay ngi nii Ali quoi, ñoom majji majji, ñoom Ron Kotsu, Aliou Seye, Lac de Guiers 2, ma si ak suba ngoon dama assisté. Ñi nga war a bëri, ñi nga war a def ci seen wax du ma ko dindi. Mais pas dama toppal sama production ñëw bëri lu ma neex, juum bëri erreur nag juum. Waaw, mais bii xale du juum juuma.
Nga am lu yombul boo waree bëri waa Guédiawaye, ñu gis ne vraiment mag ñi ñëpp dañuy mobiliser wu. Tey nga gis fi ñoom Bara, ñoom Petit Dieye, ñoom Dund, gis fi ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2, Bougane, mbëru Guédiawaye yëpp tey ñëw bootu sa ginnaaw tey. Am nga lu yomb loolu, xam nga ne sas la.
Waaw, loolu sas bu rëy la. Dama bëggoon damay wax leen dama taal borom daaru la, ma jóg ma succès. Waaw, man ñoo diwuma kenn dara lu taalibe ak bay daaru. Man dawuma dara lu ci yar ak teggin. Gis nga lii ni ñëw toppee nii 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 ak mbooloo bi nii, barke maam Cerno borom daaru noonu, billaay kersa la ma def. Barke alxuraan kër, parce que ma àndee sama morom mbër sax ñu may woo sax damay rus, damay am kersa. Man noonu laa mel. Su ma neexee fii daw lu ma neex te defuma ko. Waaw, loolu yar moo ma ko may ak teggin. Xale lu moom ma joxoo ko, mag lu moom ma joxoo, loolu moo may loolu. Jox sama mag ñëpp cër, jox ñëpp cër, ñëpp laay jox cër, xale mag ndaw, aw ma problème ak kenn.
Da nga fi wax sànq ne combat bi Ama Neex bu taxawee du mot 5 secondes, mais est-ce que xam nga ne mbër bi ngay bëree combat yu gaaw yëpp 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 daf ko gagné? Est-ce que loolu yaa ngi koy bàyyi xel?
Combat yu gaaw yëpp combat bu mu daw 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 ba fay wuli fee daw sàkk day jël temps lay gañ. Mais Ama Neex bu kurpañ yi dawee day bàyyi. Dama ko wax ne ko man làmb ñaamu na ba ma dalee bëre ba léegi musuma dem ardo. Damaa bëgg Ama Neex moom mu yóbbu ma ardo, mais daf may duma, daf may daan. Damaa bëgg mu yóbbu ma ardo.
Mais jël ku Ama Neex mbaa wóor na Modou Anta.
Ama Neex li ma takk si gaa yi naa ñëw ba làmb te du jël sama. Ama Neex faa mu xeex ak moom, xeex bu saf saf. Combat dama see jàng xeex boxe, dama si xeex xeex boxe si. Waaw, bëgg wane sa maanaam ñëpp dañuy ñaan mënu xeex, dama bëgg wane sa combat bi si xeex taxaw jëflante ak moom. Barke Seydina Muhammad.
Est-ce que ak xeexu làmb du benn? Xeexu làmb kurpe ji fu nekk la ñuy jógee, ci kaw ak ci suuf, gauche droite.
Waaw, ñun si làmb lañ màggee, si perkaaru ay mbër lañ màggee, suñuy nijaay nekk ay mbër, ñu dem ba nekk si xeex si mbedd bi dem ba nekk mbër. Waaw, ñun loolu jaaxal doon mbedd bi lañ. Ñun si banlieue lañ dëkk, boo yi nekk fi daw ñëpp daw ñu dara. Ñun bu lañ dëkk si bassin bi, président nga jàpp yow sànni jiwaay moom mooy jiwaay lañ dëkk, waaw.
Joxal gaay.
Jaajëf Boucar. Ñaar ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Comme ni ñu koy waxee chaque jour rek, Ama Neex dafa nekk mbër moo xamante ne day këpp yalwaan. Boo yu bëri fii moo leen freiné. Ba sa turandoo bi nga xamante ne moom nga tuddee sa bopp. Tey jii jour ji le 29 incha Allahu rabbi, boo sampee jaaga mu samp jaaga, parce que képp ku samp jaaga jum loolu la. Est-ce que yaa ngi waaj loolu te yaa ngi koy bàyyi xel?
Yooyu góor gu dëgër gi la. Maa si bàyyi xel bu baax. Li ma wax laa waxaat rek, dama ne faa ma xeex ak moom si combat bi. Waaw, dama bëgg a xeex combat bi. Faaw ma xeex, mënul ñàkk. Xam nga ñëwul ay dóor, boo ko dóoree day toog. Loolu bu ko dóoree xam nga dafa toog. Loolu faayam la, dama ko fay man, damay xeex ak moom. Mënul ñàkk. Waaw, faa ma am njaay joxal jóg.
Waaw, beneen question bi may daaneel rek mooy wax dëgg nañ sa wax léegi nga ni combat bi yàgg na lool. Boo amul doole laaj la ko war ba arbitre sifflé, tu diriges le combat ou bien?
Ak bu arbitre ko sifflé ndax yaa dirigé?
Man mosuma arrière si làmb ba ma dalee bëri ba léegi. Combat yi ma bëri yëpp damay taxaw cadré bëri lu ma Yàlla may ma jël. Yaa ngi dégg, man du ma arrière, damay taxaw dëggal sama bopp bëri.
Xeex ak moom, jàpp ko, daan ko. Damaa juumoon, fii du sama place si làmb. Billaay, roi des arènes laa war a nekk, dama koy jëli, dama koy indi. Roi des arènes.
Est-ce que li ngay wax ni du waxu mbër rek mbaa arbitre bi sifflé ngay mbiloo mbaaloo?
Da ngaa mës a gis.
Yëfi mbër.
Waaw, mës naa gis si man loolu ngay laaj.
Mu doon
Dañuy laaj joxal gaay, joxal.
Jërëjëf Boucar.
Waaw, combat bi ngay bëre ci sa carrière, mooy combat bi, ndax ki ngay bëre dafa mujjee dugg Guédiawaye, am lu mu fi def, te ku xam sa diggante ak waa Guédiawaye, xam sa diggante ak Thiat Daouda Fall, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay, mu am lu mu fa def, nga war a dem bëre ak moom. Est-ce que xam nga important combat bi ak lan la la mën a jural après boo ci bëree?
Waaw, du important combat bi moom laa xam. Man sama carrière laa war a samp ci làmb, sama carrière laay samp. Du am, waaw, du ama neex, sama carrière laay samp. Samp boobu ma koy samp, sama bakkan laa koy jaay. Ama neex li ma moom dama koy jël si moom, dama koy jox par force, dama koy jël, dama koy indi. Bis bi xam naa doole bi, xam naa nu mu toll, xam naa lépp, comprendre nga? Waaw, man fu ma war a jëm du ama neex ak Seydina Mohamed. Loolu ma koy wax, mais nit ñi xamuñu ko. Du fii laa war a dem ci làmb. Waaw, man dafa am ay nit ñu teg sama làmb ay coono, seen bopp toj, ñu dugg si kaso, ñuy daj ci lu ne, ñi seen loxo damm si. Man làmb dama see war a tekki. Parce que Seydina Mohamed, maa war a am ci làmb, dama koy jëli. Waaw, dama koy jëli. Ama neex du ma ko yàqal, du ma ko yàqal de. Waaw, du ma ko yàqal billaahi.
Ama Neex mbër la bu nga xam te ne ku taxaw déglu ko moo la mën. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel arbitre bu sifflé ko dox ci ko Ama Neex?
Waaj naa lépp lu may may ndam, lépp waaj naa lépp lu may may te incha allah dimanche, incha allah ak bu sifflé nga xam ne waaj naa bu baax.
Bukki guddi la day tuur.
Bukki guddi la, wiri wiri jaar ndax da koy xaar uppercut bi, ñu ngi koy xaar foofu mu ñëw, na ñëw rek. Dina ko fa fekk incha allah.
Ayca Fall.
Dina ko fa fekk de.
Joxal fa.
Niang Ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Sa combat ak Ama Neex bi weesu, dañoo jàpp date bi ngeen war a bëri, ñu dugal li nga xamante ni mooy médical. Bëgg nañu xam état de santé Niang bu Ndaw fan la toll ci combat bi ak lan nga mën a wax say supporters ci wàllu état de santé.
Wér gu yaram bi foo si toll?
Wér gu yaram bi man moom ba ma gaañoo, ma demee si médecin bi, lan la ma wax? Yow lekk ma sa garab, da ngaa war a noppalu. Loolu ma médecin bi, yow boo noppaloo rek wér. Man damaa entraîné ba sama yax yi nekk.
Ah, da nga entraîné ba sir mu ne.
Médecin bi ne ma yow noppalu rek moo lay faj, amul opéré, amul piqûre, yow noppalu rek. Yow boo noppalee 3 mois da ngay wér. Li ma doon def squat, maa ngi defaat lu ko raw, defaat naa lu ko raw si combat bi. Sama combat yi ñoo tegaloo woon, maag Bour Sine bu tegaloo, maag Zarko bu tegaloo, entraînement yi dafa intense, loolu moo ma jàpp. Mais sant Yàlla, nice. Waaw, sant naa bu baax a baax a baax, sant naa, wér naa. Xam nga li ma doon def, maa ngi defaat lu ko raw, comprendre nga? Maa ngi defaat lu ko raw. Pour ànd ak ñi mën na seere fekk na ma sax may entraîné.
Ñaareel bi mu ne yaram bi nga yor yaramu naankatu siro, te yaramu naankatu siro moom xam nga ni muy def ba utiliser ko. Tey dégg naa ci sa biir wax léegi nga ne di nga xeex ak Ama Neex, te Ama Neex du mbër moo xamante ne dañuy xeex ak moom, dañ koy yoor ba jàpp. Lan nga mën a wax ci loolu?
Waaw, xam nga mag moom bu tiitee lu lay wax. Xam nga moom daa demoon Canada dem di xeex yi nag, mooy loolu. Yaakaar ni wéru ma sàgg ne combat bi. Léegi moom li muy wër ay kupam di wër ay tëngéej yëpp, man maa ngi entraîné laqatu ba signature contrat mu gis ma, mu ne si moom surprise. Loolu moo ko jaaxal. Mais grand daf may xosal man ama ne bu ñu àndoon entraînement léegi léegi lu ma def lu may def barki alxuraanu karim mënul def def commencement bi. Sama échauffement sax mënu ko. Sama échauffement man sama vidéo mu ngi daw si kii bi si YouTube, maa ngi si même di contact. Loolu ku yor benn yaram doo ko def. Man sportif la, athlète la, professionnel la. Man waxuma sax moom ama neex làmb ji ba mu teg amul kenn ku si dàq entraîné ba làmb ji nag cat ba suuf kenn dàq ba see entraîné waaw.
Jaajëf Boucar, ñu ngi nuyu Niang Ndaw, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax. Di wax ni dañuy ñëw ci important combat bi, parce que combat bi muy bëre, yaakaar naa combat bu am importance la ci moom. Combat bu am importance la ci moom, combat la boo xam ne am na fu mu toll ci carrière am, am na fu mu ko mën a yóbbu. Dañu gis seen premier jàkkaarloo ñoom ñaar, mu mel ne Ama Neex wax bi mu wax ak Niang bu Ndaw, Niang bu Ndaw daf ci jëlee leçon.
Parce que bi muy jógee fële di ñëw, Niang bu Ndaw tollu woon nii, am na nu mu tolloon. Bi ñu jàkkaarloo seen premier jàkkaarloo, dafa dem liggéeyaat. Ñu gisaat ko tey mu mel ne ku wàññeeku. Ñu gis Niang bu Ndaw bu am souplesse, Niang bu Ndaw bu am rapidité, Niang bu Ndaw bu pare. Lan la ci communication bi Ama Neex communiqué woon na moom la, wala dafa gis ne Ama Neex nekkul ni poids boobu moom mooy bëri ak moom?
Donc poids boobu moo fi nekk ba léegi. Man damaa diis, damaa yéex, damaa jël poids, ay silo laa naan am na balaa ma.
Non, mais wàññeeku nga, tolloo woon nii.
Non, wàññeeku ma de, damaa ngande ba léegi, damaa diis, damaa yéex, ay silo laa naan. Al bisibile dina xam dara.
Ok, ñu gis sa contre.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat, war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.